Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen nuyu bu baax, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu ñëw tey ci 30e leçon bi. Tey nag moom dafay wax ci lan mooy faratay tiim, mu nekk juróom-ñett. Loolu lay lim benn par benn, ak yiñ la aaye nga tiim ci, ak yi nga xam ne mën nga ci tiim, kenn aaye wula ko. Moo tax mu ne udda, limeef na, faraida tayammum, faratay tiim, durri xameef na ko, samaaniyen, muy juróom-ñett, hindal faqih, fa ji dégg ci fiq al Axdari, te moom mooy imaamul Axdari. Xam nga téere bi sëñ bi da ko wayaat, jële ko ci imaamul Axdari yi. Moo tax nee na daal faratay tiim juróom-ñett la. Bi ci njëkk nag kon mooy mu ne fa niyatun, yéene, suma saidun, topp pàkk, taxura boobu laab na, wa darbatun, ak dóor, mu jublu ci teg ñaari loxoy rek, ul ula, bu njëkk ba, bi naf din, ànd ak fëgg, umeer ab boobu digaleef na ko. Nee na faratay daal bi si jiitu mooy yéene, moom leer na. Pàkk bu laab, pàkk mën na doon suuf, mën na doon leneen, dina ko wax, ak tog gi ngay teg sa ñaari loxo. Kon ñëwut limagum na ñett. Lim tudd nag fëgg mooy boo tegee sa ñaari loxo ci suuf, comme nga teg sa ñaari loxo yi nii ci suuf, soo noppee da ngay xool ba xam amul lenn lu la ciy lor. Boo gisee lenn loo xam ne lu la ciy lor rek, nga fëgg ko ndànk mu wadd. Dañuy bañ nag nga fëgg ko ngir bañ suuf si taq sa kanamam, déet, loolu moom taxul ñuy wax. Waaye boo jàppee ne am na lu la ci lor rek, nga fëgg sa ñaari loxo yi noonu. Moo tax mu teg ci nag kazaaka, nik noone masxul waji, masaaxar kanam, loolu ci farata yi la bokk. Wal yadday ne, ak ñaari loxo yi, minal asaabi, mu tukkee ci baaraam yi, ilal koo ayni, ba ci tikku jara. Tikku jara mooy fii jigéen di takk lam, ñu fay takk montre daal, moo gën a leer. Nee na tamit masaa xar kanam gi ak ñaari loxo yi. Xam nga loxo bi da ngay masaa ci baaraam yi ba ci conc bi, waaye nag nee na li tàmbalee ci baaraam yi ba ci fi ngay takk montre, loolu moom farata la, mooy li nekkoon sunna ci njàpp rek. Wal fawru, ak gaaw, fekk gaaw da cee jublu sësale rek, loo def teg ca la ca def, la ca des ci farata yi la bokk. Waddu xuulu, ak dugg fil waxtu, ca waxtu wa, loolu tamit ci farata yi la bokk. Mooy balaa ngay tiim, comme doo mën a nekk heure bi nga naan damay tiimal tisbaar wala damay tiimal tàkkusaan, déedéet, moom daal balaa ngay tiim rek day fekk la ngay tiimal egsi. Moo tax mu ne wa minhu, bokk na ci farateel, ittisaalu, jokk bi salaat, ci julli ga. Maanaam sax toog ay 6, 7, 8 minutes naan da ngay tiim di xaar, déedéet, moom daal da ngay bàyyi rek ba ñuy bañ noddu daanaka bay taxawal julli, nga daal di li xam sësale ko ci. Kon farata yi: yéene benn, pàkk bu laab ñaar, teg sa ñaari loxo yi ci suuf ñett, masa saxar kanam ñeent, masa baaraam yi, xawma loxo bi ba ci tàmbale ci baaraam yi ba fi ñuy takk montre, mu nekk ñeent, gaaw fekk mooy sësale juróom, duggug waxtu wa muy juróom benn, ak sësale muy juróom ñaar. Fii laa lim ñaar yoon moo tax, waaye juróom-ñett lay doon. Yéene, pàkk bu laab muy ñaar, teg sa loxo muy ñett, masa xar kanam muy ñeent, loxo yi juróom, gaaw juróom benn, dugg waxtu wa juróom ñaar, sësal ko ci julli gi muy juróom-ñett. Kon farata yaa ngi noonu. Mu leeg leeral léegi pàkk bu laab bii mu la waxoon mooy lan. Mun na am saa ndaal pàkk foofu moom trois bun mooy suuf, gis nga, wa tuubun ak ban, wala ajaru ak doj, laa tarta boobu leen sikk sàkk. Fii moom mën nga rek ne wépp xeetu doj woo xam ne dafa nekk fa ko Yàlla def, doomi aadama duggeegu ci ba indi ko ci àdduna, soppi ko, ñu koy jaayee ko def yëf di ko xëccoog yooyu. Bu loolu amul rek, foo ko fekk kon mën naa tiim doj wu mu ci mën a doon. Loolu nga takk ko takk bu leer nañ. Waaye nag buñ ko xësee génne ba doomi aadama soppi ko rek, kon dootu mën a tiim. Loolu waxin wu leer la xëy na. Wasalju, glace, loolu tamit nee na bokk na ci yi mën a tiim. Xam naa lislaam moom daa motale. Wal xad-xaad, ak li ñuy tuddee rimbi rimbi ban. Dafa am ñoo xam ne xëy na seen dëkk yi moom tout le temps ñu ngi ci ban beeg yu demee noonu. Jaa a dikk na fi naqali ci toxal ga. Wa nax wuxa, ak yu mel noonu, ka saxaati ni ki suufas xorom, waram leen ak beeñ. Nee na tamit lu ñoo tuddee glace wala ban bu tooy boobu noonu, wala sax suufas xorom, mooy dëkk yi nga xam ne dañoo am xorom. Bu fekkee xorom bi doomi aadama génnewu ko, defuñ ci dara, fa ko Yàlla def noonu sax mënees na ko faa fekk moom xorom tiim ci. Ak li ñu tuddee beeñ yi yëpp, nee na bu mu ci doon mën naa tiim. Waaye nag bu dee ban bi moom, nee na da ngay teg sa ñaar loxo.
Après boo ko wëlbatee nga bàyyi mu fendi noonu, nga doog koy raay. Mu ne nag wala meejus daganut. Kon léegi mu ngi ñëw wax ci nga sañta tiim. Wala meejus daganut tayemum tiim bi xus bi ci lu mel ni bant wala gis si ak laso. Laso mu xëy na xam nañ ko. Mat booxun bu di buñ togg, mooy dañ koo jële fa mu nekkoon ci nuñ koy waxe sax, ressources yi, daal di koy soppi bi xaw li ndox bi ca waxu tànneefe, mooy waxu boroom xam la. Awil xasiiri wala romb jaan, mooy xeetu basan yépp yóbbaale na ko. Aw xasiisin wala ay ñax saabitin yu aji sax, wa naxwihi ak yu mel ni yii mu lim, min kulli nabtin ci bépp gàncax naabitin ba aji sax. Kon yépp sañoo cee tiim. Kon phrase bee lim ci lim sañ nga cee tiim, waaye phrase bi lim ci lim sañoo cee tiim. Léegi nag muy indi comme l'islam dafa jàppandal bu nit ki feebaree, mu ne wa in marata, ndem feebar nga ba nga xam ne lottu nga, an xaitin, déedéet, wa in marat, ndem feebar nga, inda xaitil xajari, fa la wër miir ba, moonam nga nekk ci benn néeg noonu rek, wa tuubin ak ban xaata xàq boo xam ne gàllankooreef na, gàllankoor na dara lor gis mak sa yaram, te walam tajit te amoo man nga xam ne ya tii dana mën a indi bi turaabin ci suuf, kon fa lakka ñeel na la fii ci moom ruxsatu tawwaabi, jopp ndalu Yàlla ma nga xam ne mooy maye yoole wala mooy joxe tiyaaba. Loo ci wax rek fii li mu wax mooy ci tënk mooy yow nit ki dafa feebar ba tiim nekk farataam, waaye sax fi mu tëdd ci lal bi wala fi mu nekk mënta déplacé wu ngir tiim ci suuf wala yu mel noonu. Kon doj wi ko gën a jege wala ci miir bi mën na caa teg ay loxoom daal di tiim. Ngir lan? Dañ ko jàppandal ndax ñàkk déplacé gi mën a déplacé. Loolu nag kon war na laa won ne nit ki situation bu mu mën a nekk rek dafa war a julli. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax. Xam naa su jugee ci sunna yi, ngëneel yi day daal di ñëw nag ci li ñuy tuddee mbërëgu jigéen, mooy baaxu jigéen, règle. Te loolu mu nekk lu yaatu lu nit ki mën a jàpp, détails yi ci nekk yëpp nga xam ne soo ko jàngee benn leçon rek dootoo ci werante, yow sax da nga koy far mën a jàngale incha Allah bu soobee Yàlla.